École bi nga xamante ne nii foofu la ñuy tàggatee ndaw ñi ba noppi daal di leen di dugal ci ay bërëb ñu daal di tàggatu, Cheikh Ahmadou Bamba Mboup moom moo ko daal di initier. Mbokk yi, xale yi nga xamante ne nii sérigraphie la ñu bëgg, mën nañ leen defal formation durée 15 jours. Informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée 2 mois. Formation certifiée: agriculture, élevage, informatique, entrepreneuriat, restauration, sérigraphie, mécanique auto, gestion de caisse, infographie, maraîchage. Am na ci yoo xamante ne ni durée bi 3 mois la, yi un mois, yi 15 jours, am na sax 5 jours. Te li ci gën a neex mooy am nga attestation boo xamante ne ni dinañ la ko délivrer bis boo paree sa formation ba pare nag, ñu daal di lay teg ci benn bërëb boo mën a liggéey. Mbokk yi, attention, nombre de places limité. Ouverture des inscriptions, c'est à partir du 13 février. Mu mel ni tàmbali na. Ñi ngi Parcelles Assainies, unité 22, villa numéro 244. Téléphone 33 857 50 19, 77 460 37 37. Institut bi mooy dimbali ndaw ñi ngir ñu am xëy.
Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
Ziar kontaane jox cër mbokku àdduna, ziar kontaane jox cër mbokku internet C'est le Bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, comme d'habitude, seen chronique ci actualité ak réew mi lu ko soxal. Comme ni leen koy faral di defee, bu dee gan nga ci chaîne bi, ñu ngi lay invité nga abonné et ngeen gën di abonné aussi, parce que seen léegi Kona mënatoo leen ko am ci yeneen chaînes yi, parce que ni mu demee yéen a ma ko gën a xam. Léegi C'est le Bon TV rek ngeen koy mën a am. Kon nag na ngeen góorgóorlu ba ngeen abonné, ngeen informé ñeneen ñi, invité ka à ce que patriote yëpp ak sénégalais yëpp ñu abonné. Képp kuy nitu dëgg, di xeex dëgg ak valeur ak dignité, bëgg a sauver Sénégal, ñu ngi lay ñaan nga nekk ambassadeur u C'est le Bon TV, ngay abonné, ngay invité ay nit à ce que ñu abonné, parce que lu baax ñëpp ko bëgg, xanaa bañ a am information bi. Ñu bëri dañuy laaj Kona fu mu nekk. Donc maa ngi leen di ñaan ngeen fexe lien yi di jot ñëpp. Su ko defee ñëpp xam ne léegi Kona, ku ko bëgg a am, C'est le Bon TV nga koy amee. Te encore, C'est le Bon TV yëfu patriote yi la, du yëfu Kona. Kon nag ngeen di abonné, di partager, surtout surtout nag ngeen di commentaire, parce que damay soxla seen xalaat. Ndax nee naa leen ba tàyyi, l'homme est loin de la perfection, nit sori na ak mat. Te bu ngeen tàmbalee vidéo, de leen ko jeexal, ndax damay soxla seen xalaat. Te boo seetaanul vidéo ba mu jeex, doo mën a joxe xalaat bu jub boo xam ne naa ko mën a jariñoo. Kon nag gars yi, maa ngi leen di wax de leen like vidéo yi, di abonné, di gën a yéegal niveau bi. Di nuyu suñu partenaire Cheikh Ahmadou Bamba Mboup, borom association formation et de l'insertion des lutteurs du Sénégal, nga xam ne man mii moo ma formé ak Fit Protection International ak borom institut pour les métiers de l'économie. Donc nag tey, comme ni ñu koy faral di defee rek, ñu wax ci actualité tuuti, du yàgg, ci li nga xam ne moom mooy gouvernement bi maa tey bi ñu nekkee biir Sénégal ak seen conférence de presse boobu ñu def. Dinañ ci wax dàq bi ñu dàq wala ak bokk affecté bi ñu affecté maître Ngagne Demba Touré, di espoir u jeune nga xam ni peuple bu normal bu nekk day ñaan Yàlla am jeunes yu mel ni Ngagne Demba Touré, élégant, éloquent, intelligent, xam nga, ba pare nag am ay valeur. Loolu lu jafe la ci jeune, mais Yàlla dogal na ñu mu am ko. Mais nag gis nga ni état bi ñu yor moom, ils font la promotion de la médiocrité, soit que yow da ngay mën a nekk nit ku bon, nit ku médiocre, ku mën a ànd ak ñoom, soit que nga nekk nit bu am valeur, ñu jaay la doole. Léegi nag ba ci ñun ñi ay victime lañ ci. Bëri na Sénégal, képp ku gëm dëgg, gëm valeur, gëm yoon, yow victime ngay mujj doon. Mais nag ce qui ne nous tue pas nous rend fort. Waaw, yes weekend bi rek nañ gëm rek dina baax, parce que seul le combat libère. Léegi nag ma njëkkee seen toogaay boobu, du ma ci sori parce que nit ñi wax nañ ci liñ ci war a wax. Premier ministre toog na ak yeneen ministre. Boo xoolee, cinq ministres moo fa toog, parce que premier ministre, six ministres sax, parce que premier ministre am na yeneen ñaari ministre yu ñu toftal ci kawam. Xaw ma sport la, xaw ma élevage la, xaw ma. Ñu nekk ci wàllu tabaski, ay ministre toog waroon a wax nan la sénégalais yi def war a am xar. Gis nañ ni benn frontière gisuñu benn xar dugg fenn. Ñu yërëm suñuy parents sénégalais yi, yërëm suñu bopp it, parce que ay parents la ñu nekk ay jeunes. Xar day metti, dina gën a metteeti, ndax gis nañ Sénégal kenn ñemewu ko pour di fa dugg pour di ñaan xar ak wala di ñu indil xar wala di ñu jaay xar. Donc loolu aussi bokk na ci stabilité bi réew mi amul. Te ñoom boo waxee ñu ne l'état est sous contrôle, réew mi mu ngi ci contrôle. Boo waxee ñu ne la lépp mu ngi dox, te mi banques yi di tëj midi, lépp nekk kenn bailleurs yi duggatuñ, touriste ñëwatul, mais chaque jour seeni mensonge Dañuy toog di fen ba yëg ni ñoom dañuy fen, bëgg ñu gëmloo fen yooyu, bëgg ñu gëm lu Sénégal est sous contrôle, le pays stable. Mais ñi nekk bitim réew ak ñi nga xam ne tey ñoo nekk Sénégal doon yor économie, ñu yor seen business, xam nañ ni réew mi nekkatul ci stabilité, nekkatul ci ay loxo. Te ñoom seen toogaay boobu rek wane na ko, ndax toog nañ fa ba jug, waxuñu li nga xam ne moom mooy intérêt sénégalais yi ci contexte bi ñu toll, contexte tabaski, contexte réew mu économie daanu, ñu waroon gindi sénégalais yi naka la ñuy def ba fête bi jàll ci jàmm. Mais gis nga lañ nekkoon di wax, moo lay won ni l'état n'existe plus au Sénégal. Sénégal xaw ma lu fa nekk, mais état nekkatu fa. Li koy justifier mooy premier ministre mënul toog, yeneen ministres yi di wax ci côté administration ak ni réew di doxee. Loolu administration da ko dàq, loolu jaaduwul, warta nekk. Soit que premier ministre mooy ñëw, parce que il est le chef du gouvernement, mooy ñëw, yeneen ministres yi wax, ñu wax réunion, moom mu ñëw wax li nga xam ne moom la yeneen ministres yi war a wax ak ni mbir yi war a demee, wala moom du toog ci jotaay ba, ministre ya toog waxal seen bopp. Mais ci nguuru Macky Sall ngay gis premier ministre toog, yeneen ministre toog, ku nekk wax ci benn version, kenn ku nekk ak na nga ko jàngatee, te ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy wax, amuñu benn élément de langage. Ku ci nekk yow ci même débat bi, ku ci nekk wax nga ci contre-vérité, maanaam ku nekk sa wax dafa weddi sa waxu morom. Te ñoom nee nañ ñoom ñoo toog di def rek conférence de presse, mais sentiruñ ko, parce que ay fen du am cohérence, ay fen du am harmonie, mënu ko. Gis nga ñoom ñëpp toog nañ, en tant que premier ministre nga toog di modérer benn débat, te yow débat boobu yow yaay chef du gouvernement. Yow boo toogee ba wax yeneen ministre waruñoo wax, yow yaa war a wax, soit que nga jóge fa dem bàyyi leen ñoom ñu wax, mais nga toogandoo ak ñoom ñuy wax, kii wax jaar géej, kii wax jaar sud, kii wax jaar noonu, lépp nekk ay incohérence. Ñu jàpp ci benn nag boo xam ne Antoine Diome, man dama yaakaar dafa jëfuru. Antoine Diome, copain Balla Gaye, le chef de l'État. Man Antoine Diome, le chef de l'État, man dama yaakaar ne dafa jëfur wala gémmiñ a ko jàpp. Non, damay ragal est-ce que gémmiñ jàpp ko, parce que tamit lii bu ko jigee ma xam ne mbër la. Antoine Diome nee na ñoom police.
Je connais le contenu de ces vidéos, je connais ce qu'il en est. Et je puis vous dire que c'est une collecte qui a été faite régulièrement par les services techniques de la police. Mais plus tard, on a eu droit à beaucoup de manipulations pour essayer de tromper l'opinion.
Ñoom waa police, ñoom ñoo filmé vidéo yi nga xamante ni nii moom la waa ji yoroon noonu di tirer. Waa léegi réew moo xamante ni police, yow nit day yor arme à feu, yow yaa ko wax, arme de guerre boo xam ne yow police, armée rek ko war a yor, nekk ci digg capital bi. Waxuñu sax nan la def ba dugg bi ak nan la def ba am arme bi, yooyu yëpp seen incompétence la. Waaye waxuñu nga gis ko, yow amuloo loo war a def lu dul dem jàppi ko, nga filmer ko, ñëw def conférence de presse naan ñiy rey nit ñi ñoo ngi nii, filmer naa leen. Te sax day fen, sénégalais yi nekk seen balcon ñoo ko filmer, sénégalais yi ñoo. Mais comme dafa mën a fen ba dugal boppam, nee na ñoom waa police ñoom ñoo filmer gars yi nga xam ne ñoo yoroon arme yi. Wala léegi yow ñu ne est-ce que police dafa ne boo gisee kuy sàcc da nga ko war a filmer, wala boo gisee kuy rey ni da nga ko war a filmer? Mais da nga ko war a jàpp nañ leen wax. Moo tax ñu naan leen les forces de défense et de sécurité, votre devise c'est gérer la population et leurs biens, la sécurité des gens et leurs biens. Nga gis nit bu yor arme ci capitale bi, nga gis ko nii, temps bi nga am ba di ko filmer kay, temps boobu waroon na la may nag nga dem jàppi ko nag. Sem yow yaay autorité dëkk bi nag. Mais nee na ñoom ñoo ko filmer te day fen, loolu moom du dëgg. Ñu nekk ci balcon yi ñoo ko filmer. Beneen wax bi, contradiction moom waxaat, xam nga ñoom ñoo ñu indil vidéo, xam nga ñun bu ñu jékkee jékkoon indi leen vidéo. Mais Antoine Diome moo yónni waa police bi mu jamono bi mu tëjee RTN, internet tëj yëpp, jaakaar na ni gars yi du ñu am image yi. Ak ñàkk umpale rek type de sénégalais yi ñu jiite, maanaam mentalité jeunesse bi nga xam ne moom la gouvernement bi jiite, dañ ñoo umpale de trop te dañ ñoo sous-estimé de trop. Mais nag médiocre bi ñu nekk moo tax jàpp nañu ni suñu niveau intelligence da leen di jaaxal, c'est très normal. Nee na waat encore.
Gis nañ tamit am na ay vidéo yoo xamante ni ñeneen génne nañ ko ba mu indi werante. Loolu ma waxoon bërki démb bi ñu àndee ak premier ministre bi visiter BRT bi, ni am na l'enquête buñ ci ubbi. Waaye yemul ci loolu. Damay ñaan nit ñi di leen woo ci ñu xaw a tey tuuti ci li ñuy wax réseaux sociaux yi. Lorsque une vidéo elle est diffusée, on peut tout de suite, par des techniques que certainement les spécialistes peuvent décrire, changer son contenu ou bien même faire dire à une vidéo authentique ce qu'elle n'a pas dit.
Vidéo yi yéen ñu ko indil, yéen ñu indil daggitu vidéo. Nee na gars yi mën nañoo jël vidéo authentique, wax loo vidéo bi lu mu waxul, wala def loo vidéo bi lu mu deful. Mais ñun yéen a ñu indil vidéo, xanaa yéen a xam loolu.
Yéen daal, bu ngeen indee vidéo, c'est authentique. Keneen bu indee beneen vidéo, beneen vidéo boobu dañ koy remettre en cause. Antoine Diome, ñun yéen a xëy xëy indil ñu vidéo boo xam ne c'est incomplète et ngeen commenté vidéo bi kësi li ngeen ci commenté ak li vidéo bi nekk bokkul. Ñu indil leen intégral vidéo bi, léegi ngeen ne intégral vidéo bi moo baaxul, dañ koo wax loolu mu waxul. Yow noo ko xamee? Yow dooy spécialiste, joxoo vidéo yi spécialiste. Antoine Diome, mag du fo, mag du jaaxaan di saw. Antoine Diome, ngir Yàlla, respectel sa bopp, parce que après 2024 dafa am ku dul xalaat après 2024 loola neex defal. Antoine Diome, après 2024 am na te da nga war a exister au Sénégal. Jàpp naa ne peut-être am nga âge, nekk goo pa yenn pa yi, donte nekkoo xale mais nekkatoo pa. Donc loolu laa am lu wax si Antoine Diome. Nit ku xoromu la, na bàyyi li muy def. Désacraliser ngeen seen suñu institution yépp ndax seen fen yi ñàkk fayda yi yu terre à terre yi nga xam ne amul benn harmonie. Keneen ki tamit ministre des forces armées la xawma, borom baat bu naqare bi taxaw naan torture amul ci ñu koy wat. Non, yooyu moom sax du ma si commentaire parce que ñii dañoo xorom. Léegi fi may daanelee mooy le cas de Ngagne Demba Touré, nga xam ni le greffier, xam nga Ismaïla Madior Fall ku mën a fen la. Xam naa ni moom mythomane la waroon doon, xaw ma professeur en lan la, mais man professeur en mytho, je pense que professeur mythomane la quoi. Gars yi war nañoo wax nañ lañ def ba am diplôme wala nañ lañ def ba doon ay professeur quoi. Ismaïla Madior Fall maanaam moom dafa changer décision wu justice, maanaam moom ci bëgg a fenam ci même toogaay bi le premier ministre wax moo nekk ci dossier ba, moom ak li mu wax c'est contradictoire. Moom laa leen dox sama commencement wax, ñoom ñoo ñëw toog di défendre ay faits, ñoom ku ci nekk weddi nga sa bopp te yëguloo ko. Kenn ku nekk na nga ko waxee, na nga ko jàngatee, sa morom bokkut ak na mu ko waxee, te ñoom ñëpp dañoo ñëwoon nee na pour déggoo ne dañuy défendre, dañuy waxal gouvernement bi, te ñoom rek déggoowuñ seen biir ci ay wax. Kii day wax, kii weddi moroomam ci biir ay wax te duñ ko yëg. Mais nag comme sénégalais yi am nañ discernement moom, du ngeen leen yéem, ci même instant bi lañ leen tojal affaire bi. Léegi Ismaïla ba mu waxee, Yàlla dafa dogal ñu am jeune bu extraordinaire, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, Baye Demba Touré, nga xam ni santam rek moo ma neexul, Touré bi neexuma quoi, Konaté la waroon sant, mais à part sant bi moom lépp cool. Génn def la fierté encore une fois, ñu am espoir encore une fois pour sunum réew, daal di rectifier maître am, élève bi ñëw rectifier maître am, maître bi nga xam ne malhonnêteté wala boog sorcellerie, damay ragal moom it gémmiñ a ko jàpp Ismaïla Madior Fall, parce que dund ba am 70 ans nga xam ne yow leer na ku la tegal kaamil nga waat ko ni li nga dund dootoo ko dundaat, ba pare yow ngay wax lu dul dëgg, am ndomba tànk woo nekk garde des sceaux, nga xam ni garde des sceaux yow yaa war a garder lépp luy su maanaam justice, lépp luy valeur ci réew mi yow yaa ko war a garder, nga toog di kàcc, di wax sax bay falsifier décision boo xam ne juge si juge moo ko génnee te définitive agul, maanaam décision bi nekkagul lu définitive ba tey jii mën nañ koo soppi, am na ay yeneen alternative yoo mën a jaar ba décision bi mën a dañ wala ñu def ko neneen wala ñu soppi ko, yow nga ñëw di ko dëggal. Loolu déjà rek mooy wane ni rek maandu te amul, influence am na, parce que en tant que ministre de la justice, lan moo ci sa yoon ci décision bu juge jël ci même sa moroomu sénégalais? Yow waroo taxaw taxawaayu njaaxaanaay nga war a taxaw, parce que yow yaay défendre la justice au Sénégal. Mais seen wax yi rek day wane ni y a plus de justice dans ce pays. Politique bi wala exécutif bi moom mooy décider ci kaw lépp, te loolu chaque jour ñoom dañ ñu koy wan. Moo tax ñoo ñuy wax CPI, sénégalais yi di déglu ay Juan Branco, parce que Sénégal buñ gëmoon seen justice duñ déglu Juan Branco. Juan Branco buy wax duñ ko faale, bu CPI di wax duñ leen faale, mais dañoo amatul gëm-gëm ci suñu justice réew. Léegi nag Maître Ngagne Demba Touré xëy suba, xam nga tey malhonnêteté, maanaam dafa amoon sax élégance, maanaam en politique élégance, nga ni man jomb naa lii, non lii bu ma ko defee day flagrant, ñëpp dañuy xam ne waxuma tey la. Mais nguuru Macky Sall moom amul lool. Ñoom lu leen neex la ñuy def, lu leen neex la ñuy wax. Ñoom xam nañ ni li ñuy def du dëgg, xam nañ ni li ñuy def du yoon te du loi, te duñ ko def guddi, bëccëgu ndar kàmm lañ koy def. Te keneen ku def lu gën a ndaw lool ñu jàpp tëj ci kaso boo la ñu rey la. Mooy yow Ngagne Demba Touré, xanaa boo ko doon affecté sax nga bàyyi ba yëf yi sedd, te dañ ko bëggoon tëj prison. Loolu moo nekk seen bébét. Képp koo xam ne yaa ngi nekk ci Sénégal laa di def éveil de conscience de masse, di wax lu nit mën a dégg ci xel, di wax ci xam-xam, di wax ci surtout ci droit, di leeral nit ñi lu ñu xamul, yow bu menace nga, dinañ la rey wala ñu tëj la ci kaso bi. Te Ngagne Demba Touré na préparé liñ ko yéene, du ay affecté, am na leneen lu gën a rëy liñ ko yéene, parce que kuy aj day bañ ko seenu kaw.
Te kuy nelaw, kuy dundee say nelaw du bëgg nga yeewu. Te Baye Demba Touré dafa bokk ci ñiy yeete. Na xam loolu. Cheikh Bara la la def bañ jàpp ko tëj ko? Parce que day yeete, parce que day wax lu du ni maanaam dafa am ay interlocuteur. Xam nga ñoom du ñu waxee kenn du leen déglu, mais ay Cheikh Bara, gars yi dañuy wax ñu leen déglu. Ñoom bëgguñu gars yi di déglu, gars yi leen di yee. Kon dem Ngagne Demba Touré, man dama koy conseiller na dem Matam, fu ñu ko affecté na dem, te mu préparer boppam le pire, mu gën a xaar le pire, parce que ñun ñëpp ay jeunes lañ. Bu ñu demee ba xajatuñ suñu réew, te ay potentiel jeunes lañ, ñii ñu rey leen, ñii ñu sànni leen ci géej gi, ñii ñu tëj leen ci kaso bi. Jeunes yu nga xam ne la ñu mënoon apporter seen réew. Léegi nag Ngagne Demba Touré moom, ku ko am ngay ndaw muy jeune ak li mu war a mën a jariñ réewam, amoo loo koy def lu dul di ko bundu xataal. Moo lay wan ni bëgguloo sa réew, bëgguloo Sénégal. Ñuy jiite bëgguñu Sénégal. Moo tax xeex Macky Sall ci jaamu Yàlla la bokk. Gis ngeen ko nee ma nga dem Ukraine di jooyal seeni néew. Waa Ukraine wan na ni néewu tubaab yi moo gën suñuy néew ñun. Ba tey tweet sax defu ko wax ak ñun. Donc loolu, waaw, loolu dafa mat a bàyyi xel. Muy wane ni Macky Sall amul benn cër bu mu jox, daf ñoo mépriser, il méprise sa jeunesse. Loolu moo am te loolu mooy dëgg. Macky Sall ne nous aime pas. Macky Sall aime pas la jeunesse sénégalaise. Il nous méprise et il nous parle avec mépris. Macky Sall aime la médiocrité. Kon Baye Demba Touré na dem, parce que patriotisme wane na ni ñoom wane nañ dañu échec ci seen politique de décentralisation, parce que tey Sénégal képp ku ñu bëgg a pini, Matam lañ lay yóbbu, Tamba wala ay Kédougou wala ci région yi. Te ñoom luñ ñu waxoon mooy dañuy teg politique boo xam ne exode rural dootul amati. Loolu la ñu Macky Sall waxoon, yoonu yokkute. Dañuy teg politique boo xam ne kenn ku ne fa nga dëkk ngay toog nga jariñ foofu sa réew. Bokkoon na ci liñ génnee, waaw, bokkoon na ci liñ génnee, ngeen baal ma, bokkoon na ci liñ génnee 29 milliards la dañuy teg projet boo xam ni pour Prodac la. Gis nga fa mu mujjee. Kon gars yi, lii moom tax ma ni Ngagne Demba Touré na dem, parce que patriote fépp fu ñu ko yóbbu dafa war a dem, parce que ñun dañ jàpp ni Sénégal fépp la ñu war a defar, Sénégal fépp a war a baax. Kon bu ñu la yóbboo Matam, am nga fa beneen mission. Bul démissionner, bul daw, bul xàddi, demal. Waaye booy dem, na nga waajal sa bopp, na nga préparer au pire, xam ne li ñu la yéene du affectation, lu gën a ñaaw affectation li ñu la yéene. Gars yi nag, lii moo nekkoon waxtaan bu gàtt rek, parce que dañ nekk ci job buñ doon def ak yéen. Di ko wax rek ngeen partager, ngeen gën di abonné, di wax ni maa ngi leen di béggee bu baax, di wax ni maa ngi ci jàmm, ngeen yokk ñu ñaanal. Asalaam.